Mamadou Mohamed Ndiaye. Mamadou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax, soxna Aram, di la nuyu, di nuyu téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Dalee nag jàmm mbokk yi ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. La ci gën a fës bokk na ci feebar bi nga xam ne moo feeñ ca diwaanu Caaroy Géej, ñamu fa tëral ba ñu yóbbu woon l'hôpital, ñu bari ci ñoom dellu na seeni kër. Jamono ji lu toll ci 30 ci ñoom ñoo nekk l'hôpital, ne lu aju ci 150 yoo xamante ne ji kon demoon nañ kër docteur di faju ndax feebar boobee, wér nañu ba dellu seeni kër. Leneen ci xibaaru timis yi bokk na it fële ca diwaanu Mbaling, nekk kon ca commune bu Malicounda, gendarme yi teg nañu fa loxo lu toll ci 50 ndaw ak lu teg yoo xamante ne ji dañoo takkoon mbëkk gaali looco yi bëggoon a dem bitim réew. Ñañu jàpp bokk na ci candidat, waaye bokk na ci ñoo xamante ne ji kon dañ leen a bëggoon a yóbbu bitim réew. Jamono ji ñoo nga ñu téye gendarmerie ci ab garde à vue. Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci bëccëgu tey gi, 20 fan ci weeru novembre, moo di bëccëg bi ñu jagleel àq ak yelleefu gone yi. Ñu seetlu ne fii ci Sénégal bari na lu ñu salfaañi ci seeni droit ñoom xale yooyee, donte sax lu aju ci réewum Sénégal am na lenn ci ay déggoo yoo xam ne boole na ca boppam ngir lu sàmm àq ak yelleefu doomu aadama. Seetlu gi moo di fii ci Sénégal yëf yi moom sooxee na fa bu baax a baax. Gis nañu lenn ci do gone taalibe yi li ñuy dund, gis nañ ci lenn ci gone yi nga xamante ne ji ñoo ngi leen di sàggane. Des na ci dikk ak yéen ci xibaaru timis yi. Wàllu tàggat yaram, tournoi UFOA, mu di xeetu jongante gi ñu jagleel footballkat yi nga xam ne matalaguñu 20 at, kees la ñu koy amale. Sénégal di dal xew-xew wi tey ji, maxam bu njëkk diggam ak Sierra Leone. Réewum Sénégal ak Sierra Leone, ndam demul dikkul, kenn ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Li mooy li gën a fës ci xibaar yi. Bu ngeen taaxirloo, ñu àndandoo faram fàcceel leen ko. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek li ñuy duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi, doore ko ak feebar bi nga xam ne moo feeñ ca diwaanu Caaroy Géej. Ñi mu tëraloon ba tax ñu demoon l'hôpital, lim ba takk woon lool, ñu bari ci ñoom nag dellu nañu seen kër. Daanaka jamono ji 30 doomi aadama yu feebar bi sonal ñoo nekk di faju. Mu di kàdduy leeral yu bàyyeekoo ci ki nga xam ne moo di Ndiaga Ndiaye, Ndiaga Niang, maire bu commune bu Caaroy Kaw, di dellu siit ne ci ni nga xamante ne ji noonee la ñu teree mool yi ngir ñu kon jël gaal dem ci géej gi ba jëmmi jamono, lu aju ci taxaw gi ñu leen war a taxaw, muy seen dépense ba ñuy dundee ak matuwaay yañ ca jël. Moom maire bu commune bu Caaroy Kaw indi na ci leeral, mu di Ndiaga Niang, ñu déglu ko ak Habib Faye.
Ay 300 cas bu ñu wàññee lépp, ndax ñenn ñi dañ leen yóbbu fële district bi, ñi ci ëpp ñu bàyyi leen fii ci maison la femme. Te ba nga xam ne bi ñu gisee diagnostic yi, jàpp nañ ne même bu ñu xamulee agent pathogène bi, maanaam li nga xam ne moom mooy tax ñoom ñi mool yi bu ñu demee géej affaire bi di leen dal, mais ñoom xam nañ ne manifestation yooyu nuru na ak manifestation yi nga xam mooy dal sénégalais yi ci wàllu lésion ak wàllu aussi infection cutanée yu demee noonu. Hier c'était 30. Mais il y a des gens yu nga xam ne maladie bi daf leen laal, manifesté gul, muy manifester ñu leen indi fii, parce que c'est pourquoi le camp là duñ ko décampé. Na ñëwaguñu fii, dégg nga, mais nee nañ affaire bi daf leen laal. Mais nag toujours ñun ñu ngi wax ak seen responsable ñuy ñëw fii. Moo tax toujours le camp là dañuy continuer aussi di ko fixer fii pour au cas où bu amaatee beneen vague bu war a ñëw. Waaw, duñu wax sax ne dañu leen a aaye sax, dañu waxtaan ak ñoom ba ñoom ñu xam, ñu nit ñu xam ne li gën, dégg nga, te fee mooy feebar bi, xamuñu nu lu ko indi, xamuñu lu tax muy dal doomu aadama yi. Temps bi ñuy toog pour seet loolu ba xam ko, li gën mooy ñu bañ a dem géej. Moo gën bu ñu demee géej di yokkaat feebar bi te itam maîtriser guñ ko. Ñu waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen, ñoom ñu comprendre. Ba léegi yoonu géej wi dañu ko bàyyi fii ci Caaroy géej di pour l'instant, le temps ñu faj ñi nga xam ne moom la dal ba am résultat yi nga xam ne ici aussi itam mooy tax ñu wax leen fu ñu mën a dem géej wala kañ lañ mën dem géej, wala s'il le faut ñu éviter zone yi ñu war a éviter. Voilà, xayma bi ñuy tàmbali le premier jour, on est parti de 150 000, après ñu dem ci ba léegi autour de 300 000 et un peu plus daal, foofu lañ toll par jour.
Feebar boobee feeñ ca diwaanu Caaroy Géej ak lenn ci gox ci Sénégal jur na ay jafe-jafe ca Soumbédioune. Sabab li moo di ñu bari ca mool ya foofee, mat nañu sax 400 ak lu teg di fa liggéey. Tey ji xëy nañu gisuñu la ñu daan gis ci client, ndax dañoo seetlu ne Askan yu bari kon dañuy daw jën yi ndax feebar bi ñuy dégg. Loole nag tax nañu yëkkati seen kàddu di sàkku ci askan wi ñu boole moytu ak fàggu jëm ci boobile feebar. Reportage ci Soumbédioune, Maymouna Ndiaye, Abdoulaye Diallo.
Ci taabal yi nga mën fee seen lu ci demee ni doraat, sompaat, yaax wala yenn xeetu jën. Ñu ngi fii ci Soumbédioune. Fii nag boo fi ñëwee nga gis fi ni jën manqué wu fi. Li fi amul kay mooy ay client. Ñoom ñu ne jaaykat yi gisuñu kenn. Lu ko waral mooy feebar bi nga xam ni feeñ na Caaroy, mu yàqal leen nag seenum njaay.
Tey clients yi ñëwuñu parce que sénégalais dañoo xaw a ragal. Am na ñoo xam ne ay yàqal dañoo wax rek, ñenn ñi daal di toog seen kër jàpp seen ñàmbur te dara amu ci, dara amu ci. Nañ ñëw jënd si jën yi. Ceeb jën fa mu nekkoon ba léegi ma nga fa, fiiriir bu saf fa mu nekkoon ba léegi ma nga fa.
Alalu jàmbur rek la ñuy liggéeyee. Mënoo jël say million def ko ci kees, teg ka, tëj ka. Ah, tey ñu xëy suba teel feebar am, ñu boole waale si ñëpp. Ñooña tey dem sa géej ga, feebar dal leen, sunu borom ba moo ko dogal. Te loolu du dara, jotewul ak jën dara, bokkuñu dara. Fi mu ne benn jën bu la alee si rek mën nga koo lekk, xoolal mu def la picc. Kii la dendal tey jii am ka, kii am ka, kii am.
Ñu bari nag naan fi mu toll nii lekk jën wóoratul. Imam bu Soumbédioune di ci ñaax askan wi.
Jën, Yàlla suñ borom moo ko daganal. Moom rek mooy loo xam nii kenn du ko rendi ba pare di ko lekk. Cib jullit moom rek a dagan ci jullit loo xam ne dañ koy lekk te kenn du ko rendi. Te géej gi lépp lu fi génne dagan na ci ab jullit mu lekk ko. Kon yii ñuy wax nii naan ay feebar rek, feebar benn feebar damay lu muy amee si jën di wàllu doomu aadama, loolu mënta nekk.
Imam bi kàddu yi ñu dénk mooy ñi nga xam ni dañoo nekk ci seen machine di jël réseaux sociaux yi di ci wax lu leen neex, ñoom ñoo jibal xibaar bi.
Suñ jën yi dugal nañ ko ci kees yi bu yàgg, frigo bi dugal ko ci glace gi pour gisuñu ku ko jënd. Jamono ji nag réseaux sociaux yi yàq na réew mi. Lu ñu ne pat xale yi jël dugal ci réseau, sànni ko ci àddina bi, sànni ko ci net bi, ñëpp jot ci. Yàq dafa yomb. Léeg-léeg sax ñu rey fi nit te dara jotu ko, mi ngi dox di doxi soxlaam, di dundal njabootam, ñu ne dee na. Tey gisuñu benn client ndax lii ñuy wax naan ay feebar bi génn na fële géej nangam nangam ak jën yi dafa nangam nangam ak, mais nit ki mën na lekk dara rek mu allergie ko.
Fi mu toll nii ñi nga xam ni ñooy liggéeyee fii ci quai bu Soumbédioune, li nekk seen yitte mooy ñu defaraatal leen fii ñuy liggéeyee, ndax kat bëgg nañu mu gën a am kaaraange.
Immigration clandestine di mbëkk mi, gaali looco yi gone yi jël wutali bitim réew, am na ñu ko doon jéem ca diwaanu Mbaling ga ca commune bu Malicounda, waaye seeni pexe sottiwul. Sandarma yo ñoo leen teg loxo. Seenub lim toll nañu ci 50 ak lu teg ñu bëggoon a tukki jaare ci gaale ña nga ca ak ñoo xamante ne jiit dañu leen a bëggoon a yóbbu di les convoyeurs. Ñoom ñëpp teg nañu leen loxo ba jamono ji ñoo nga ñu tëye ci garde à vue ca gendarmerie bu Mbour. Tey ji ci àjjuma ji, association imam ak ulema yu Sénégal xëye bëccëgug ñaan, ñaan goo xamante ne ji dañu koo jagleel ñi làqu, rawatina ndaw yi nga xamante ne ji ñoom ñoo des ci géej gi jaare ko ci mbëkk mi. Yamuñu ci ne it bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi leeral yu bàyyeekoo ci ki nga xamante ne ji moo di secrétaire général bu association imam ak ulema yu Sénégal di imam Oumar Diène, xamle ne ni ñu ko defee tey jii ci jumaa ak jàkka yi, ginnaaw suba ci dimanche jiit noone la ko jàngo bi mu di église bi ci réew mi fas yéene defe ngir ñaanal ñi nga xamante ne ji ñoo fi bàyyeekoo.
Nit ñooñu ñu jàpp ne dañu réer.
Bëccëgu tey gi yemook 20 fan ci weeru novembre moo di bëccëg bi ñu jagleel ak yelleefu xale yi, mu di droit de l'enfant. Ñu seetlu ne fii ci Sénégal, doonte sax bari na lu ñu ratifié ci woyule wàll, waaye gis nañu ne jëfe gi dafa des lu baree bari. Xale yi ñoo ngi fi wér di tumuranke, di fi wéy di sonn, gone taalibe yeeg yenn gone yu ñuy xor ñoo ñal. Bokk na ci tax ñu def ci taxaw seetlu, bari na jéego yoo xamante ni war nañ ko ci def. Fat Bintou Konté ak Jafara Ba teewe woon bi ñu doon màggal 31eelu anniversaire convention des droits de l'enfance. Ñu ànd ci.
Naam, Sénégal ratifié na convention yu bari jëm ci li nga xam ne moom moo di prise en charge ngone yi nekk fii ci réew mi, mais bu ñu seetloo ba tey ci ay jafe-jafe la ñu nekk.
Da ngay xëy di daje ci mbedd bi ak des enfants talibés ñuy ñëw di yalwaan, di yalwaan ci yow. Da ngay gis xale boobu noonu que déjà droit wam à l'éducation dañ ko bafoué, parce que état Sénégal dafa war a garantir d'après les lois présence su xale bi ci école de 6 à 16 ans. Te yoo xamante ne mënuñu dem école pour des problèmes d'état civil. Voir xale bu ndaw ñu di koy jël embarqué ko ci gaal bi Loolu nekk risque ci mag bu koy def, masamaak ci xale nga xamante ni dafa vulnérable, xale nga xamante ni dafa soxla protection.
Moo tax nag faaw nag li nga xam ne moom mooy statut des daara ak code de l'enfant nag mu di défi yoo xam ne jamono ji Sénégal nag daf cee war a jukk ngir nag mën a permettre li nga xam ne moom moo di ngone yi ñu mën a dund ci société bi na mu waree.
L'enfant bi tam liggéey nañ ci, man loolu moo ma jaaxal, liggéey nañ ci ba nga xam ne pare na, techniciens yi liggéey nañ, pare na, def nañ ci lu war yëpp, te lu am solo ci code de l'enfant bi, parce que xam nga dans soo xoolee ci droit sénégalais, législation, kenn xamul sax kan mooy xale. Par exemple joxuñu ko âge, c'est-à-dire dafa bari ay âge, donc code bi au moins réglé na ko. Liggéey nañ aussi ci projet bi nga xam ne mooy projet ci statut, jox statut daara yi, parce que comme nu ngeen ko xamee, daara yi amuñu statut ba léegi juridique, te yaakaar naa ne projet de loi boobu te ñu adopté ko en conseil des ministres en 2018, lu am solo la, ay jéego la pour daara yi di gën a dem kanam.
Ndax bu nu seetloo moom code boobee nag ba tey ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorités yi ña ngi ko yor te nag waxaguñ ci lu leer.
Bi daanaka pare na, képp koo xam ne war nga dugal sa loxo si biir si wàllu xam-xam ak xalaat, def nga ko si ba document boobu tënk nañ ko, jébbal ko secrétariat général du gouvernement. Ñoom ñi nga xam ne mooy comité technique, suñ ko validé rek dañ ko yóbbu conseil des ministres, ñu signé ko, conseil des ministres validé ko, yóbbu ko assemblée nationale. Ren su dul woon affaire Covid bi ak jafe-jafe yi, doon nañ ko wote parce que moo nekkoon suñu objectif.
Des ba léegi ci bëccëg boobee ñu jagleel ak ak yelleefu gone yi di journée mondiale de l'enfance. Ni ma ko waxee, tey ji ci àjjuma ji yem ak 20 fan ci weeru novembre ci la ñu koy màggal. Wutali diwaanu Ndar, xooli gone yi taalibe yi foofu ak coono bi nga xam ne ñu ngi koy dund. Ñu bari ci ñoom daanaka seen àq ak seen yelleef umpale nañu ko. Gis nañu it am na ñoo xamante ne dañ leen di jëfandikoo ngir seen teraangay bopp. Mu di lool lu leen sonal la. Ñi nga xam ne ñooy xeex àq ak yelleefu doomu xale kon ca boobu le diwaan di ko naqarlu nag. Ñu ànd ci ak Ousseynou Diop, Habib Seck.
Ci bis bi ñu jagleel ci àdduna bi lu jëm ci wàllu ndaw ñi, ñu daal di def taxaw seetlu jëm ci wàllu taalibe yi, rawatina tu tànk yi. Mu mel ne nag ci diwaan Ndar Géej lim bi dafa gën a bare. Xale yi jafe-jafe yi mag nag la ñu daal di dund ci jamono jile.
Jafe-jafe yi gën a tar ci taalibe yi fi mu nekk nii mooy déjà li ñuy wax seen sécurité amul, seen sécurité amul. Beneen bi mooy seen jàngale, li ñu leen war a jàngale, éducation bi amul. Pourquoi?
Ci kàddu ko Mamadou Gueye bi nga xamante ni day xeex lépp lu jëm ci wàllu ak yelleefu ndaw ñi, moom ci li mu gis mooy xale yi dañ leen xaw a ñàkk fulaal, te état bi nam leen waroon gën a taxawoo loolu amul.
Ñun dañuy jàppale état, mais su dee ñun dañoo jàppale état ba pare état du agir, day am jafe-jafe. Génn nañ ci benn activité bi ñuy wax zéro enfant dans la rue, mais ana xale yi ñu delloon dañ dellu si.
Moom ñu bëri def nañu ay efforts yu bëri yoo xamante ne pour protéger enfants yi, xale yi, mais warul yam rek ci Covid bi. Tous les budgets yi nga xamante ne dañ ko destiné woon xale, buñ ko jël, buñ ko laal, di ko jël di ko def ci ay yeneen secteur, nañ ko continuer di ci protéger xale yi, parce que xale yi ñoom ñooy magu ëllëg.
Ndaw yi ñu gis ni léeg sax ci biir kër yi taxawaay bi jànq yi daan am la ñuy am, tax nag ñi nga xamante ni ñooy xeex wàll wu ni mel ni loolee dafa war a dakk.
Léegi waxatuñ ko jël bon, mais jël taalibe laay def, te jël taalibe bi luñ ci gis mooy taalibe mënoo ko fay 600 wala 1000, lu ci ëpp 1000 ci weer pour mu lay defaral loo xam ne duubulu ki nga xam ne moom moo jëloon, moo jël woon mi muy mindaan bi doon def, nga ko war a fay 5000. Donc loolu mooy li nga xam ne moom moo xew.
Ndar Géej, xale yi nekk ci mbedd bi, lim bi ma ngay gën a yokku. Ci recensement bu mujj bi 9000 la ñu woon, waaye nag léegi romb nañu ko.
Waxtaane wàllu njàng meeg njàngale mi ci jamono ji nga xamante ne ñoo ngi seet nu ñu gën a barale yëf yi, waaye it li nga xamante ne ñàkk nañu ko ci jamonoy coronavirus gi ci wàllu njàng mi, ñu seet nu ñu ko dabo. Jamono jooje la syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire yëkkati seen kàddu di xamle ak di yëglu ci ñàkki professeur yoo xam ne lenn ci collège ak i lycée fii ci Sénégal ñàkk nañ koy professeur. Ñooy sàkku ñu teel ci jëli matuwaay nag, lu ko mooy kon njàng mi dina naqare lijjanti ci ni ñu ko waxee. Ci ndaje muñ doon amal ak muñ doon amal ci seen biir ci la ñu yëkkati yooyu le kàddu, mu doonoon ci teewaayu Aminata Mbare Sow, Mohamed Dieng.
Déficit jàngalekat ci école yi le bokk na tey jile ci li leen itteel.
Mais déficit bi lu mu bëri bëri, mu ngi gën a accentué ci mathématique, ci philosophie, ci discipline scientifique yi ak espagnol. Yooyu am nañ ci ay déficit yu mag a mag a mag, te déficit yi ñu ngi ko gën a noté ci région yi nga xam ne mooy région périphérique yi, muy ay Matam, ay Tamba, Kédougou, Kolda, zone yooyu yëpp. Fii nii Kaolack rek mën naa la wax ni ñoom am nañu déficit yu 389 jàngalekat.
Muy lu doy waar ci école publique yu Sénégal, ñoom ñu jàpp ne dañ cee war a jóg balaa lambay di ñaaw.
Ni état bi war a def am un plan Marshall pour nag fomp bor bi mu yoreel jàngalekat yi en termes de rappel de tous ordres, noonu la wala jëlaat plan Marshall pour def un recrutement massif d'enseignants.
Bi muy jàkkaarloog journaliste yi, kii di secrétaire général bu SAEMS dine faw ñu jël ay matuwaay tamit ci yeneen dysfonctionnement yoo xam ni ñoo gàllankoor njàng mi ci Sénégal.
Syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire, décembre bi dina réunir bureau national. Bureau national bi bu apprécier la situation, wax ñu na xeex bi jolliwaat, day reprendre. Loolu moom amul sax ma dem te ñëw.
Loole lépp nag pour ñu mën koo am, Saourou Sène jàpp ne ministère yi nga xam ne waxtaan bi ñoom la concerné dañoo war a ubbil seen buntu syndicaliste yi. Lu ko mooy année scolaire bi nga xam ne ñu ngi koy soog tàmbali te Covid 19 daal di fi jaar, mën na am mu am ay lënt-lënt.
ARTP yëkkati seen kàddu di dalal xelu askan wi ci ne li nga xamante ne ji moo di njëgu téléphone gi amul dara lool dana ca yokk. Loolee ki ko xamle moo di Abdoulaye, directeur général bu ARTP, muy xamle ne Sénégal bokk na ci réew yi nga xamante ne ji fa la njëg yee gën a yombe. Ay kàddu la yu mu yëkkati ginnaaw ndaje mu doon amal jëm ci signé ak convention dig déggoo tënku ci programme bi di Post Challenge. Ñu déglu ko moom Abdoulaye, directeur général bu ARTP, ci micro Mamadou Fall.
Sénégal mooy dëkk boo xam ne moo gën a néew la njëgu téléphone ci sowu Afrique, mooy Afrique de l'Ouest, mooy zone UEMOA. Mais du ñu yem foofu. Saa yu ko war, saa yu ko jaree, saa yu ko waree, dinañu du yem ci Sonatel, parce que du Sonatel rek. Y a Sonatel, y a Expresso, y a également Free. Saa yu ko jaree, saa yu ko waree, ñun réew mi lañ fi nekkal, askan wi lañ fi nekkal. Lépp luy gaañ askan wi, lépp luy sonal askan wi, ni ko chef de l'État bëggee, ci loolu la ñuy taxaw. Loolu moo waral keroog bi fi Sonatel tegee ay prix yoo xamante ne jaaduwul, ñu woo leen, delloo leen ci yoon. Képp ki fi def loo xamante ne méngoowul ak li mu war a def, méngoowul ak cahier des charges am, dinañ ko delloo ci yoon.
Abdoulaye, directeur général bu ARTP. Wàllu tàggat yaram ak li ñu xëyee door tey jii ca Thiès, mu di tournoi UFOA, wàllu football la, di tournoi bu ñu jagleel footballkat yi nga xamante ne ji amaguñu 20 at. Sénégal mi daloo xew yi doon dalal tey jii Sierra Leone. Match ba ni mu mujjee moo di benn bal ci équipe ci boor bu nekk. Équipe nationale bu Sénégal ñoo njëkk a dugal, kii di Samba Diallo moo njëkk a dugal bitub Sénégal bi. Mais ñu demee ba football 70e minute, ci la ki nga xam ne moo di Abou Moussa égalisé ngir Sierra Leone. Donc ni ma ko waxee, match ba kon ci match nul la mujjee, kenn ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Loole moo tëj xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Amoon mbégte mu yaatu àndoon ci ak yéen, di leen ñaanal jàmm ju sax, di delloo kàddu gi sox.